Liñ ma conseillé moom yaa ko daanoon te nee na moo gën a nekk xale. Mooy def lépp. Benn bi sifflé, ma déglu ko ba xam ndax temps bi mu waxoon dina ko maye, dina ma ko may. Ma xaar ko, ñëwul. Ku nekk amaat benn avertissement. Mais ku nekk xam na ni waxuma sax ay jëlu ay par ay point ay nangam na dama ko daan biir làmb ji. Man waxuma sax ñu jox may victoire kii, mais man assemblée damay bind recours ba. Ndamu jël bi moo ma gënal ndamu ay avertissement. Waaw, ñu validé bële moo may dàqal ñu bi ñu ma jox nii. Bi ñu jàppantee, dama bëggoon na won Sénégalais yi ne leen dàqumaa bëre, ëpp ma doole, dàqumaa xeex, gënumaa ñeme. Loolu laa bëggoon na prouver Sénégalais yi tey.
Gannaaw bëri, ñu waxtaanee football fii ci Sénégal. Ci nag programme bi jëm ci juróom-ñaareelu journée bu Ligue 1, ca Alassane Djigo, AS Pikine ma fa laal ak ñi di waa Casa Sports. Ca Maniang Soumaré, CNEPS ak GFC. Ca stade Alboury Ndiaye, Ndiambour Mbour Petite Côte. Ca stade Amadou Barry, AS Douane ak Linguère. Ca stade Fodé Wade bu Saly ak Jambar moo fa laal ak ñi di waa Génération Foot. Foofu ca stade Ngalandou Diouf, Teungueth FC ak Dakar Sacré-Cœur. Ca stade bu Mboro, US Gorée ak ñi di waa Jaraaf ñoom ñoo fay laale. Ñu waxtaanee Ligue 2 bi, ñaari match na nag ca programme ba ci ñette juróom-ñaari journée bi nag tey ci dimanche bi lee ca stade Ibrahima Boye bu Guédiawaye, Ibrahima Boye bu Guédiawaye, bu 4 waxtu feggee 30 simili, ñaari tali ak ñi di waa Sonacos ñoom ñooy daal di laale. Ca stade Massène Sène, jamono bu Fatick ak ñi di waa Amitié FC. Ñuy nag woyal yooyu les match niki ëllëg ci altine bi. Ñu wutali Angleterre tamit, ñuy woyal 21 lu journée ba di Première Ligue, di nag choc boo xam ne koy xaar tey jile bu 4 waxtu feggee 30 simili diggante Chelsea bu Edouard Mendy ak Liverpool bu Sadio Mané. Waa Chelsea nag bu Edouard Mendy ñoom ñoo nekk ca deuxième place ba, ñoom ñoo jiitu benn poñ ñii di waa Liverpool, waaye tamit am nañu benn match boo xam ne match la en retard. Ñu woy wutali Espagne, ñoom tamit ñu ngi woyal tey Liga bi. Ki jiitu Real Madrid moom mooy dem foofe ca Getafe, ñu war fa laale nag ci jamono jile Atlético de Madrid ak ñi di waa Vallecano, waaye tamit Mallorca ak FC Barcelone bu 8 waxtu jote ci ngoon lay doon. Mbokk jaa ngeen jëf, xibaar yi buur na, dañu fàttali ci gën a fas. Prison bu Koutal, ña fa yeewoo di woy ba tey di mer ba futtu, ne daal seen grève de la faim boobu di seen xiifal luñ ko daal di arrêté, ndax daal ne nañu lekk bu bon boobu ñoo jox lañu bëgg mu dàkk. Ci sax ministre bu justice di maître Malick Sall war na fay yegg si xool nañu fay dunde. Saafara si nag foofee mooy tëj boobu les prison, di ay kàddu maître Assane Dioma Ndiaye, ne ndax la fa am yàgg na fa, dafa de prison boo xam ne prison boo bu yàgg bëri coono la ngir ña fay ne. Waral nag ba ki jiite Ligue sénégalaise des droits humains di maître Assane Dioma Ndiaye ne nañu tëj boobu les prison. Lu bali bëri lool ci mim réew mu barak lool nag gis ne faw ñu daal di daan ay daan yu doy waar yu dis ganna ñiy faral di luubal. Moom it rek di économiste, doon tamit statisticien, ñëwoon tey ci RFM ci émission bi di Ménage, ne faw ñu daal di tëj bu baax a baax nañu dekkee si koppar ci entreprise ba ci ay institution fii ci Sénégal. Kii nag di Abdoulaye Matar Diop di grand seigneur bu Ndakaaru ne faw nguur gi di xool bu baax a baax ay ñi ma liggéeyal ñu nu dundee, maanaam seen train de vie ni mu yokkee lool. Loolee bu amee ñàkkul ñu dele fi lii di ay luubal. Mboo ko jàngeen jëf, mu nekkoon xibaar ci yaatal Seydou Nourou Ba ci micro de décaisse yenn koppar ci entreprise wala sax ci institution yi. Moubarak Lo moom moo nekkoon tey wala bokk na ci ganu émission bi nga xam ne da koo amoon tey di Binta Diallo ci Réménage.
Balaa sanction di am, détournement ci boppam moo warta am. Normalement entreprise bi wala institution bi mën nga verrouiller, génne fa xaalis noo xam ne pour génne ko fa lu jafe-jafe la, ba nga xam ne ku ko bëggoon a def sax doo am foo ko jaarale, ndax tëj nañ la tëj goo xam ne pour ñu décaisser xaalis lu jafe-jafe la. Donc foo gis xaalis génne fa yomb, mooy ne war nañ xoolaat procédure yi ñuy jaar pour xaalis bi génn. Ñaareel bi aussi, suñu demee ba détournement am Sénégal moom am nañu xarañ ñoo xam ne lu xew rek mën nañ ko saytu wax la lan moo ci am. Suñu demee ba loolu am nag, nañu bàyyi justice bi def liggéeyam. Justice bi aussi na ko def ni mu ko war a defee. Ku ñu gis ne yow jël nga loo war te jël, ñu daan la daan yi ñu la war a daan, te kenn bañ la protéger, comme ni ko président de la République waxee woon 2012 bi mu jëlee pouvoir bi.
Mais dañoo gis que ne détournement yi dafa bari lool ci derteelu at mi. Lan moo ko waral? Xëj na ñu bari dañuy jël alalu askan wi te dara du leen ci fekk.
Waaw, moom yaakaar naa suñu doon daan ni mu waree, mais aussi fexe ba comme.